Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, ñu ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek incha allahu taala te sellal ko, Yàlla borom bi tabaraka wa taala mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw rek, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéenal ñu ko àddiyee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppit ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju barkeel jooju nga daal di abonné rek ngir mën di jot yeneen secret yi nga xam ne dañu leen ko andil. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp lu nu fi joxe. Ku ko defit yal na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañuy ñëw ci mbir moo xam ne maanaam sonal nañu bëree bëree bëri, muy wàllu cat. Ndax cat nee naa bu reyul semmal, danañ fekk ko am lool ñu catu ko ba amatul dara. Danañ fekk ku wér lool ñu catu ko mu dëkk ci feebar guddeeg bëccëg. Dañ fekk ko taaru lool ñu catu ko muy am ay picc ak ay góom ak ay taabak yu kenn xamut. Danañ fekk nit ci yoonam ñu catu ko catoo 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 catu ba dootu mën a seq jéego dem. Mënatoo am, mënatoo def dara, mënatoo dugg lu sotti, loo yaakaar mu tas, luñ la dig doo ci jot. Ngay tàyyel rek, di bébbali rek, bëgg a dem mu të, nga bëgg dara mënoo koo am. Lépp ndakate cat dong moo la topp. Loolu nag mbokk yi, bu ci bëggee mucc na nga def secret bii incha allahu taala. Képp ku ko def dana mucc ci cat. Li nga def mooy faatixatul kitaab ngay bind. Aaye bu nekk ci fatiha nag, aaye bu nekk da nga koy bind 25 moom fatiha. Aaye bu nekk nga bind ko 25 ba nga am 25 fatiha. Soo noppee nga jëlaat fatiha moomu, aaye boo jot nga dugal ci falax 25 ba nga am ci 25 fatiha teg nee. Nga jëlaat fatiha, aaye boo jot nga dugal ci naasi 25 ba nga amaat 25 ci falax ci fatiha. Soo paree mbokk, looy bind xayril maxduubi. Waaw, xayril maxduubi ngay bind, 100 yoon nga koy bind. Boo paree nga bindaat fatiha 7 yoon. Aaye boo jot nga dugal ci wa in yàkkaadu la sina kafaru. Mbokk, loolu boo paree xasum xay rek nga ci def, nga sangoo ko 7 fan ci kàttanu buur Yàlla. Cat dina tàqalikoo yow ci saasi incha allahu taala. Képp ku ko def dana mucc ci cat. Cat dootu la mën a yàqal, kenn dootu la mën a catu incha allahu taala. Def nañ ko àddee yonent bi, muy secret bu gaaw lool te yomb te soxor lool ci cat. Incha allah képp ku ko def Yàlla mën na laa dimbale ba cat dina la seexlu, cat dina la bàyyi, cat dootu la mën a yàqal sa giiru dund incha allahu taala. Ku mën a def defal, ku mënta def utal ku la defal. Soo mënul ñaar yooyu yëpp, jaaral ci WhatsApp bi incha allah daañu la wax nooy def ba am ko. Forcé wuñ kenn pour mu ñëw ñu defal la ko, ndax nee naa leen woote wuñu te du forcément rek fii lañ leen ko war a defalee. Ku am koo wóor it mën nga koo jox mu defal la. Lii lañ ni woon nañ leen ko indil, defal leen ko àddi yonent bi. Ñaan Yàlla may dégg ak topp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.